Asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di wax ne libéré nañu Fallou Fall ginnaaw 6 at yoo xamante si nii tëdd na ci kaso bi. Ñu libéré ko, maanaam dañ koo acquitté purement et simplement, maanaam toppewuñ ko dara, deful dara. Pendant 6 at yoo xamante si nii tëdd na ko ci kaso bi, mi ngi ko tëdd te deful dara, ci ay tuuma yoo xamante si nii nit moo ko jël teg ko ci kaw Fallou Fall. Justice atte ko, daan ko 15 at yoo xam ne da koo war a tëdd. Ay mbokkam jóg yuuxu, population bi jóg yuuxu, ñu def appel, attewaat ko, gis ne deful dara ginnaaw 6 at yoo xamante si nii tëdd na ko ci kaso bi. Mbokk yi, ay Fallou Fall yu bëri ñi ngi ci biir kaso bi. Wër na alxuraanu karim, ay Fallou Fall yu bëri ñi ngi ci biir kaso bi, waaye amuñu ku leen yuuxul ba mu yegsi sens bi Fallou Fall am, amuñu ko. Ndax tey jii bu population bi jógul woon yuuxu, Fallou Fall dana tëdd 15 at ci kaso bi yoo xamante si nii deful dara. Ay pexe doomu aadama moo ko fa bëgg a yóbbu. Loolu mbokk yi war nañ koo xoolaat, war nañ koo xoolaat bu baax a baax a baax. Tantaam ji nga xamante si nii moo ko accusé, moo ko tuumaal complot ak papaam ak ñim ci àndal ñépp, war a ñibbi seen kër tëdd ci jàmm. Loolu sëñ bi, lii mooy justice, lii non, lii du justice sëñ bi. 6 at yoo xamante si nii Fallou Fall tooñut kenn, nga tëj ko ci kaso bi, pare ne ko dañ laa acquitté purement et simplement, defoo dara, toppewul loo dara, liñ la doon toppe dara du ci dëgg, lépp ay naxasa xandang la, mu war a ñibbi këram à zéro. Ki ko tuumaaloon mën a ñibbi toog këram tranquillement. Jàpp ma ne noonu la war a demee mbokk yi. Damaa jàpp ne fi ñu génnee Fallou Fall ci kaso bi, fi leen war a jàppe tantaam ak papaam dugalaat ci kaso bi. Yàlla xam na ko, man loolu laa jàpp. Ba pare justice da koo war a ndàmp, yoonu réew mi état da koo war a ndàmp 6 weer yoo xamante si ni yàq nañ deram, tëj ko, mënatul liggéey, mënatul dem fenn. Loolu sëriñ bi moo tax yoon ñu war koo xool. Bu yàggul dara gis ngeen ci Assemblée nationale ñu ne dañoo war a woo juge wala magistrat bu fekkee def na dara, juge ne du nangu loolu. Yu mel nii bokk na ci. Moo waral may lancer appel ñi nga xamante si nii ñoo war a criminaliser wàllum ngóor jigéen, ñu saytu ko bu baax a baax a baax a baax ba victime yi nga xamante si nii mooy jóge ci wàllum viol ci ginnaaw bi ñu ko criminaliser ak léegi mu bañ a am. Lépp loo xamante si nii dañ ko ciy xool ci ay loi, nañ ko saytu ba mu leer, teg ay conditions yu leer yoo xamante si nii ci bu nit tuumaalee nit te defu ko, yow immédiatement mu porté la plainte ak mu baal la ak mu bañ laa baal, dañ lay jàpp dugal la ci kaso bi. Ndax lii dara da koo gënta ñaaw, dara dara da koo gënta ñaaw. Te Yàlla xam na ne ñi ñu tuumaal viol bu fekkoon 10 lañ, 7 yi defuñu dara, nit moo jël bànneexu bakkanam ci bañ la, ci een la, ci di wujjeeg sa yaay wala dara, mu dem tuumaal la ci loolu. Moo tax ñu war a xoolaat yoon, parce que ñu bëri dañuy utiliser justice ngir ay règlement de compte. Bu njëkkoon da ngay gis koo xamante si nii danaan danaa la tëj, koo xam ne toojoo ko, waxoo ko, defoo ko, mu mën a jëlee kàddug danaa la tëj, teg ko ci lan? Ci ay dooleem, teg ko ci lan? Ci pexeem, ci loxoom bu gudd ba tëj la. Noonu mu la ko waxe, mu defe ko noonu nii, ngir day wujjeeg sa yaay, ngir dafa am en ci yow, ngir utiliser baatu viol nga xamante si nii boo ñëwee mandat dépôt immédiatement lañ jëm ak yow. Ñun leader bi ñu àndal xam na ci dara. Biñ ko bëggee faagaagal lu mel nii lañ ko tuumaal pour def ko mandat dépôt immédiatement, population bi jóg taxaw xeex ne loolu du fi amee. Ba loolu dañ tey ñu tey jii ñu jël bëggoon a sacrifier Fallou Fall, genn wàllu sacrifier sax def nañ ko ko, parce que 6 at mu tëdd ko ci kaso bi ci ay tuuma, ci ay sos, ci ay fen yoo xam ne tegewul fenn. Mais sëriñ bi ginnaaw ba deful dara, ndax siis ba ko àtte woon Tëj ko 50 at yu mu war a tëdd, ndax kooku waruñu koo saytu? Est-ce que kooku waruñu koo xool? Tantaam ci nag, ndax waruñu koo xool? Sëriñ bi, sëñ bi, lii dafa yomb. Maanaam décision bi ñépp a ci kontaan, te bi ñépp déggee mbir mi nu mu demee, ndax nit ñi moom bala ñoo àgg tribunal, lii dëgg xam nañ ko, lii du dëgg xam nañ ko. Bi ñu yooxoo, ñu dégg lu waa koñ bi lu ñu wax mi mbir mi ni mu demee, population bi ñoo njëkk a génn ne lii du dëgg, tegewul ci yoon, danoo sosal Fallou Fall. Avant tribunal di wax tey, fekk na population bi moom taxaw xam ne Fallou nekk ci dëgg, tante ji moo nekkul ci dëgg. Kon yëf yi, comme ci turu peuple bi la ñuy atte, nañu xool li nga xam ne dañ koy def, parce que lii muy juge bi ko mandat dépôt, muy médecin bi, muy tante ji, muy papa ji, lépp dama gëm ne Yàlla dana leen ci topp. Te bu leen ci toppee, dama gëm ne seen kër du neex, ndax danoo tooñ doomi jàmbur, tëj ko ci ay sos, tëj ko ci ay manipuler, tëj ko ci ay fen pendant 6 at, mu war a génn tàmbaliwaat à zéro. Di leen yëgal ne Fallou Fall yu bëri ñi ngi ci kaso bi, Fallou Fall yu bëri ñi ngi ci kaso bi, mais amuñu ku leen yuuxul, amuñu ku leen taxawu pour que ñu àtte leen. Mais loolu état bi il faut mu jël ci ay matuwaayam ba criminaliser góor jigéen gii ñu ko viol gii ñu criminaliser. Kenn du ci jaare pour def nit règlement de compte, kenn du ci jaare pour yàq nit. Moo waral ñu leen di dénk ci wàllum ngóor jigéen gi, bala ñu ciy def benn criminalisation, nañu ko xool, nañu ko saytu, nañu ci indi li nga xamante si nii war nañ ko cee indi, ba képp koo xamante si nii tuumaal na ci nit mbir te ñu saytu ko xam ne lii du dëgg, yow ci sa bopp nañ la jàppe wa crime, tëj la comme crime. Parce que damaa jàpp ne tey tantay Fallou Fall ak baayam dañ leen a war a jàppe comme crime, tëj leen comme crime. 15 at yi Fallou Fall waroon a tëdd, baayam a ko war a tëdd ak tantaam jooju. Man loolu laa gëm.